Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare comme niñ leen ko waxee woon rek keroog ni bu làmb ji jeexee, Ouza 2 li nga xamante ne moom la ñu décortiquer, dinañ déplacé wu waat fii, ñëwaat laaj ko gis-gisam ci combat bi nga xamante ne moo am démb diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène ak diggante Diène Kaïré ak Modou Anta. Seetaan ngeen ko, yaakaar naa commentaire yëpp xool nañ ko, mu mel ni ñëpp dañu àndoon ci gis-gis bi mu amoon ci combat bi. Dañuy ñëwaat nag, seetaan nañ combat bi, yaakaar naa ne combat bu ñu seetaan ba pare sax moo gën a yomb a décortiquer. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk àdduna bi yëpp, ñu waxtaan ak moom, surtout nag soppe mi. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Maam Khadim.
Oui, sëñ Lamine, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, ginnaaw boo ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant sama Serigne, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di ko ñaan mu yàgg loolu te wér, di tamit sant Serigne Moutala Sohaibou, di nuyu tamit Serigne Mouhamadul Habib Mbacké, nuyu daal njabootu maam borom Touba gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaw, di la dalal jàmm fii ci Ngathie Fall. Bisimilah, sëñ Lamine.
Comme ni nga ko waxee woon keroog, combat Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2 bëri nañ démb. Ban gis-gis nga ci am ak li nga doon xaar ci combat bi, ndax gis nga ko?
Waaw, vraiment li ñu ci doon xaar muy amateur yëpp ak mbër yi gisuñu ko, parce que yaakaar nañ dina xeex, dinañ bëri, parce que soo déggee waxante bi waxante ñoom ñaar xas-xasloo, Lac tamit comme moo doon jël ci revanche, te sooy seet moo gën a pare physiquement, moo gën a pare mystiquement. Lac maanaam dafa waroon jeexal combat bi benn yoon mu jeex. Ba premier 15 minutes bi mu jeexee rek la da ngay xam ne moom combat bi Eumeu jekkul. Eumeu da doon négocier combat bi ni mu fexe ba génn si. Kon Lac moom moo waroon daan Eumeu Sène si combat bi parce que moo gën a pare. Waaw, mais calcul bi dafa bëri woon trop. Waaw, bëri dafa bëri trop.
Arbitre bi mu sifflé, ñoom ñaar ci ñaata minute la ñu bëre nga xam ne combat bi ci noonu lay jeexee?
Waaw, bi ñu njëkkee bëri, def naa 15 minutes la ñu bëri day soog a mi-temps. Bi ñu bëree 15 minutes laa ne Mamor mën naa ma ne ko combat bi di ragal naa day niil. Mënu mu tax ma ne ko ah dama gis Lac du songu, Eumeu dafa téye boppam, te Lac moo dominé ci xeex bi. Mais ci yoon soo touché mbër war nga ko songu, surtout nga xool sax ñu xam ni kii nekku fa tey sa Eumeu dafa jekk di. Kon soo ànd ak ñu xam làmb ñu comme li ñoom roon, maa ngi koy dégg mu naan ko dala ci kawam, combat bi jeex na. Mais Lac calcul bi day bëri trop, mais combat bi combat am la woon. Ndam nag du tuuti parce que victoire avertissement noonu la ko Modou gagné. Moom li ndam la ci moom, mais nag ak nit ñi ngi koy bàkkee waroon na ñëw gën a agressé Eumeu Sène, dal ci kawam, làmb ji jeex, parce que moom combat bi. Waaw, moo gën a fare physiquement, moo gën a fare mystiquement.
Moo gën a pare.
Waaw.
Balaa ñuy ñëw ci côté physique bi, côté mystique bi sax, bi arbitre sifflé, pied bi Eumeu Sène teg.
Waaw, du ko
Ba pare di dem ak moom ci côté saako yi, lan la doon bañ foofu?
Waaw, Eumeu Sène démb bëre tête la bëri. Waaw, parce que Eumeu Sène pied droit la, Lac pied gauche la. Lac pour mu plaquer Eumeu Sène day métti parce que du jublu ko. Lac gauche la mën a plaquer. Gisoon ni mu plaqué Modou Lo dàq ko, ni mu plaqué Yaxya Diop Yékini, ni mu plaqué Papa Sow, parce que ay gauche lañ. Mais Eumeu droit bi muy teg day sori ci moom. Mais moo tax, mais nag Eumeu ay mag indi nañ ko fi mu bëree bëre lang la bëri. Waaw, loolu mooy doon bëri parce que dafa boot ci mukaayam. Su demoon ci biir géew ba combat mën na gën a ñaaw ci moom. Mais Eumeu tettal la bëri. Foofu mu bëree fa suba duñ ko daan. Duñ non non. Lac moo tax Lac naan ko ñëwal ci biir géew bi parce que Lac ay mbiram fa la nekkee woon. Te suñu bëroon jëli fa lay amee. Mais Eumeu ko am encadrement la. Waaw, loolu la quoi.
Eumeu Sène tamit nga ni pied kii bi, pied droit bi tamit, est-ce que empêché wu ko pour mu mën a song moom tamit?
Mais parce que pied gauche la jëli Lac de Guiers, mais mu pied droit lay teg. Mais Eumeu même song bi sax mënu ko woon def démb.
Lu tax mënu woon song démb?
Benn tamit sonn na. Li ma xalaat tamit, sama xalaat bu gàtt, dafa mel ni nekkul. Da doon négocier combat pour mën ci génn si li ma gis quoi. Waaw, parce que Eumeu daal bi ma doon gis nga gëdd ko day riposté ay gauche droite ay law, mais gisuma ko démb. Da ngay gis même xeex bi di fi mu ko jëlee dafa sori quoi. La su xooloon tuuti rek day daan Eumeu Sène. Waaw, mais moom it calcul bi Eumeu daal nekkul quoi. Non, nekkul, non non non, nekkul.
Kan moo gënoon a jekk pour songu démb ci seen lewaatoo di ñu tegee tamit seen i?
Lac de Guiers. Waaw, mu Lac de Guiers man benn instant maa ngi koy wax sax waa supporter waa Pikine ñi ma toogaloon. Maa ngi leen mais Lac nga yaakaar ci xeex bi nii sur bet maa ngi woon ci kaw. Maa leen ne est-ce que Lac du ko song parce que tànk yi dafa jegante. Eumeu jéem na song mais baaxul. Mais après mu téye boppam, xool xam ni sonn na, loxo yi commencé toqi, mu xam ni nekkul ci combat bi, mu gère ko. Même su ko noonu day nekk match nul, mais arbitre li mu joxee fee avertissement moo tax ñu joxe Lac victoire bi. Mais vraiment ñu bëri la bett combat bi. Waaw, man yaakaaroon naa dinañ xeex, dinañ bëri.
Xeex Lac de démb dafa waroon xeex wala dafa waroon bëri ba parce
Lac dafa waroon xeex ba pare di songu parce que touché na ko, touché wat ko ba Eumeu nekk ci biir sàkku yi, mais dóor daw song ko loo am jël. Mais am combat boo xamante ni bëri nañ ñaata minutes, 30 minutes, 40 minutes, amul jàppante. Man bi ma xalee xam lamb ci mbër mu mag mosuma gis combat mel nii. Combat amul jàppante, man maa ngi ko soo ko gis démb. Waroon na si non mosuma ko gis. Balla Gaye Gris xeex nañ, bëri nañ, mais démb combat bi amateur yi kontaan nañu. Kontaan non, lii baaxul, day rey sax lamb, day rey lamb quoi. Lamb soo entraîné daj ay coono, vraiment soo ñëwee indil fulla ak fayda, ndam suñu borom moo ko yore. Eumeu Sène jàmbar la, Lac de Guiers jàmbar la, mais lamb su calcul am du ma daanu rek day tëj bëri bi.
Maanaam kon yow daal da nga am déception démb.
Waaw, bu mag bu mag. Ñu analyse yëpp soo xoolee yaakaar nañ combat bi dina métti trop.
Xam nga waxoon naa la ardo yi mën na ci am, am na ci. Mais waroon na am xeex jàppante bëri, même suñu nii la ñu ne gàcce ngalam ñoom ñaar, mais kenn gisu fa dara. Kenn gisu fa dara. Lac moo jekku, mais moo waroon utiliser ci jekku bi daan Eumeu Sène. Mais Eumeu mbër bu mag la te am na expérience, ñëw gérer combat bi rek, négocier ko di bëre lang ba combat bi ñu gagné par avertissement.
Nan lañ koy jekkoo rek nga seetaan xam ne kii dañ ko jekku?
Waaw, man démb bi mu njëkkee tuus sax maa ngi koy wax Mamor, ma ne ko Eumeu mii ma doon gis muy tuus. Eumeu dafa mel ni des na tey. Waaw, des na, waaw, tuus mi dafa gàtt lool. Waaw, dama doon gisee état bi mu indi contre Bombardier, summeeku mooy xool dos bi, macha Allah, gis épaule yi, gis tànk yi, mu ñuul kukk, mu ñeme Bombardier. Démb gisuma ko. Waaw, démb tuus bi dafa gàtt ba pare dafa dip. Dafa dip quoi, ba pare dafa yéex. Waaw, dafa yéex.
Ban Eumeu Sène?
Combat bi da ko bett ci préparation pour contact bu bëri bi, mais physiquement daal Lac moo gën a pare, mystiquement te moo jekku. Waaw, mais Eumeu nag am na expérience te tamit ndaanaan la, gérer combat bi bañ gañee ko nii par
Lac, est-ce que xamoon na ni loolu yëpp am na ci combat bi? Mystiquement boo gën a taxaw, physiquement boo
Lac bi mu ñëw xam nañ ne daan Eumeu Sène, ndam li moo ko yore. Moo moom Lac soo xamee lamb xool ci mukaay fi ñu nekk, Lac da ngay xam ni moom combat bi.
Parce que cumikaayam foofu mu teg, foofu mu ko teg, presque staffam jote nañ sax ak ñu pour teg ko fa, parce que waa kër Eumeu Sène ñoo leen fi jiitu. Ndoy léegi bi ñëwee ñoom nag dañ ni leen dañ ni fii la ñuy teg seen cumikaay par force. Dafa mel ni tamit teg tali bari woon na démb ci la.
Tegtal yi fa bëri te Eumeu tamit dafa ne du jógee foofu parce que xaw nañ jege sax, mais xam nga cumukaay par ay rawaan la. Lac fi mu teg dafa baax te Lac tamit ma xamal benn affaire, dafa am ngemb, macha Allah. Soo gisee am na ñaan de ba tey nit mu daanu googu ba toog si koom am na ñaan, mais moom lu mu war a gën def rek mooy attaqué bi daal. Waaw, mën na défensif bi, mais su si boole songu mën na ub làmb. Waaw, am nga rallonge, mën nga entraînement, soo ñëwee sëg da ngay indi état fulla ak fayda rek ngay def, ndam suñu borom a koy re. Démb combat am loon way tey Balla Gaye suy bëreeg benn mbër ñu ne ko mbër mu nekk fii doxal si koom, day dox si koom. Xoolal moom Tapha Tine dafa dox si koom koy jeexal combat bi, mais calcul bi su amee rek nii day bëri day ci am quoi.
Kon moom nga yedd, Lac 2 nga yedd.
Waaw, Lac daal man moom vraiment man moom laa, parce que ni ma gisee lamb ji moom lambam la. Nit nag su nekkee si lamb da nga jël ses responsabilités jeexal ko mu jeex, waaw.
Parce que Eumeu Sène loo koy wax?
Eumeu ni mu bëree noonu la, parce que tamit waaw noonu la, parce que dañu bëri niil ñu bëre mu daan Lac. Lac moo doon jël ci revanche te nee nañ moo gën a nekk xale, kon Lac dafa waroon attaqué Eumeu Sène song ko bëri moom, loolu moo doon combat bi, mais ak calcul. Mais def nañ ko 15 minutes, mais yeneen 15 minutes jeexal na bëri bi, jeexal, parce que tànk Eumeu jege na ko. Man bi ñuy xeex Eumeu door na ba war a xaw a raw a ginnaaw, maa naan est-ce que Lac du ko song foofu mbëkk ko, mënoon na ko mbëkk te du ko mbëkkee day jaaxal. Mais Eumeu mbëru expérience la te borom xel la te ndaanaan la. Eumeu daal soo gisee dafa négocier combat bi, calculer ko ci xelam ba gën si vraiment, mais jekkul de. Non, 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 jekkul.
Mystiquement dañ ko laal.
Waaw, mystiquement moom soo xamee lamb dëgg xam ne Lac de Guiers 2 moom lam ndam li bi mu ñëw sax war na ko xam moom, waaw vraiment.
Eumeu Sène ñi naan dafa war a bàyyi bëre, est-ce que ànd nga ci loolu?
Waaw, pour war a bàyyi bëri bi moom xam nga ci moom lay dépendre parce que tamit.
Ni nga ko gisee quoi, ni nga ko gisee, est-ce que moom ñàkk na kàttan bu war a bàyyi?
Non, non, ñàkkul kattan moom, ñàkkul kattan. Parce que nit bu nekk nag yaa yëg sa bopp xam ne tax war ngaa bàyyi, waroo bàyyi. Mais ay temps doon naa dégg mun a moom li ko des si lamb mën na ay ñett ba ñeent, su bëree day dem Màkka bàyyi lamb. Xam nga tamit lamb ak moom li mu ci boole ak diine beeg yooyu ak dafa xawul ànd. Lamb affaire ceddo la te ma xam naa ni dafa gëm Yàlla, xam nga di nekk ci diine day def ay xiyam ak léegi dégg naa yëpp, mais nag lamb dafa nekk leneen. Lamb affaire ceddo la, soo si nekkee daal di def deen yi nga bàyyi dem jàmm Yàlla mooy gën. Mais fekkee da nga bëgg nekk mbër moom li mbër def da nga koy def. Waaw, da ciy am solo parce que tamit lamb yi, lamb mbër yi leen lamb jaral ci àdduna ii beneen affaire la. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, lamb dafa doy war. Ku leen ne maa ko xam rek ne ko bàyyi ba dimanche. Waaw, maa la ko wax, waaw.
Parce que boo xool ñi doon seet ñi ci bari doon nañ ci wax lamb ji lagay daan, ñi naan Eumeu Sène ay daan, dóor mu daanoog lu nekk ñoo ko ci te dara amu ci.
Dara amu ci, ndam suñu borom moo ko yore. Léeg-léeg mën nga indi ndam ba ci lamb ji ñu nangu. Am ñoo xam dañuy yor lamb 6 mois yor ndam li ñëw ba ci lamb ñu nangu. Balla bi numéro 2 bi muy bëri booy kër revanche bi kere da ko jekk ba mu Balla booy mënul jóg ci mu kaayam, mais fit ak fulla ak dem na ba arbitre di ko woo, mais mu ñëw xulli bët yi seulement suuf si kere dóor ay la mu jël tànk bi dëj ko, mais dañ ko jekk woon. Soo laajee bal bi mu wax la ko. Deuxième bi waaw, bi muy daan kere xam nga daan na ko ñaari yoon, bi mu jël tànk di ko dëj moom dañ ko jekk woon, mais fulla ak fayda moo tax mu daan. Gàllaaj am na mais day mottali. Balla Gaye loolu moo tax mu neex a ngemb, soo ko nee kii nekku fi day dox sa kaw dumal daan la ñibbi. Làmb noonu la quoi. Gars yi bañ ñu ko daan, mais li ñu bëgg rek mooy nga sumeeku nekk ci état. Te Lac de Guiers vraiment li ma lay wax rek deuxième tour mooy entraînement. Lu tax mbër itam duñ ko gaaw daan moom it dooleem mooy bi gars yi di noppal moom da tëj ay coono. Léegi nag doole jooju nag loolu day moom ci day mottali rek, day pare chaque jour. Lu moom Mohamed Ali Ndiaye maa ngi ko nuyu au passage, mais li mu wax dëgg la, Lac ñëw na 100 %. Soo seetee Lac sonul. Waaw sonn, kon nag loolu la waroon exploité daan ko. Gars yëpp def nañ li la war a moom nag dafa waroon jeex rek, mais xam naa tamit waaw.
Erreur coaching dafa mel ni kon am na ci côté la.
Benn instant maa ngi toll ci, mais maa ngi gis Ron moo ngi ko naan jeexal combat bi di dara nekku fa. Loolu wax na dëgg la, su ko altéré woon tuuti rek, même bi mu gëdd Eumeu, Eumeu nekk ci saako yi, su ko gëddoon Eumeu dina jéggi saako yi wala mu ñëw joxe boppam. Mais hésité boobu, hésité bi du yoon quoi. Te la tamit li ma jaaxal, gauche lay xeexee uppercut, droite bi li mu ci dem bëriwul. Man xaw ma lan moo tax, xaw ma bi mu bëreeg Babacar Diallo dóor ko ba loxo bi damm, Dafa si mel daal li ci moytu ba léegi.
Loxo bi moom day méttiwaat.
Waaw, day métti. Kon loolu moo tax du xeex droite bi. Kon loolu moo tax quoi. Waaw, loolu moo tax quoi. Mais vraiment bëri nañ bëri bu neex, mais daal gars yi di ko kontaan nañu quoi. Waaw, combat bi toll nii moom du bëri 40 minutes, xaw ma 45 minutes, amul jàppante. Man bi Khadim Ousa numéro 2 mu commencé seetaan lamb ba léegi musu ko gis.
Lac fan la jëm?
Lac mën na bëri Gris. Bon, Gris combat bu neex la, combat jànk la, mosuñu bëri, mën nañ bëri, combat bu neex la. Parce que moom laa yaakaar la bëri, parce que yéen mbër yëpp am nañ combat. Tapha Tine am na Boy Niang, Balla Gaye am na Bombardier, Modou Lo Ama Baldé. Ah, Lac su bañee toogaat bu du bañee fin saison mën na bëri Gris Bordeaux.
Eumeu Sène fu mu jëm?
Eumeu Sène fu mu nekk nii kan la war a bëril? Ñëpp am nañ combat. Day xaar déwén la mën a bëriwaat, mënu bëri ren.
Mënul may Yékini Junior sens.
Eumeu combat la de, combat la, parce que tamit ñoom Yékini Junior ay mbër yu mag lañ, war nañ mën a bëri. Mais si xam nga tamit mbër loo day dépendre si moom. Eumeu su ko neexee ne lu bëri Yékini Junior, moom mooy may sens. Su ko may sens mën nañ bëri, su ko may sens tamit mën na bàyyi ba déwén. Mais Yékini Junior tamit vraiment kenn mënu ko bañ ci làmb. Moom it gis nga si Tapha Tine la jógee te champion la, te moom it saa yu ñëw ci làmb day indi état, te indi fulla. Xoolal Yékini Junior, kenn du ko wax dara, fulla ak fayda la indi ba nu muy daanoo. Xoolal moom Tapha Tine, Tapha moo ko sut, moo ko, mais bi Yékini Junior summeeku di nga xam ne kii jël na décision pour daan Tapha Tine. Waaye keroog def na li mu mën yëpp, mais Yàlla ànd ak Tapha Tine.